Gaaw gaaw dem tribunal, juger ko, mu féete boor. Et c'est exactement ce qui s'est passé jusque-là. Ce qui est regrettable mooy que ni dëgg la, affaire privée la entre ñaari Sénégalais, mais contexte bi ak kenn ci acteurs yi nga xam ne nii dafa nekk un opposant remarquable moo indi tey jii nit ñi dugal ci leneen loo xamante ni génn na même aspect judiciaire. Ba wax nga ko léegi, dégg naa it li reporter bi wax sa Ziguinchor. Mu ni ñi ngi barricadé fi wër këram. Bi nga ko laajee lan moo indi jàmmaarloo di am, est-ce que ñi dañoo song ñi, mun la dañuy jéem a yokk seen périmètre bi nga xam ne moom la ñuy barricadé. Et dans ces conditions là, tout préfet responsable, je pense que di nga jël say matukaay pour loolu bañ am, parce que vous avez en charge que nit ñi di dem di dikk en toute liberté. Xëy na sax mën naa wax jàpp ni tuuti compréhension am na ci, ndax fa ñu taxaw dëgg-dëgg baare tali boobu, kenn fekku leen ko tas ko. Et je sais que l'État a les moyens de le faire, mais la muy indi jaru ko. Moo tax ñu ni ñu joxe xëy na benn périmètre boo xamante ni tànk ña nga fa, kenn du leen la, waaye bu ñu fa génnee ñu dem delloo leen fa ñu dem. Et gis nga ni boobu ba léegi si subaak tey, comme li mu wax, suñu génnee 30 minutes ñu delloo leen, accalmie am, ñu jëmaat ñu delloo. Ça veut dire que am na ay comportement yoo xamante ni tey jii dañ koy regretter fortement ci procédure bi nga xamante ni am na ba yëf yi tollu tribunal. Ñu ñëpp la ñuy ñaan. Nee naa ñaari mbir kenn mënu ci wax. Li xew ci biir Sweet Beauté, ñoom ñaar ñoo ko xam ak Yàlla ak ña fa newoon xëy na. Li nga xamante ni nii mooy intime conviction juge bi ci gis-gisam, ban verdict lay joxe, juge bi rek moom moo ko xam. Waaye nag ku am xel di nga mën di analyser diggante ki ñu accusé bu waree jóge këram ba ñëw tribunal, ak tamit ba mu jógee këram ba yegg Sweet Beauté. Diggante boobu dama jàpp ni ki mu concerné juum na. Malheureusement nag, en politique surtout, sooy aspirer aux hautes fonctions, très hautes fonctions même de président de la République, soo trébuché rek daanaka, soo trébuché rek daanaka, sa li nga tabaxoon yépp dafay daanu comme un château de cartes.
Damay dugal laaj mi, dama koy tànqee ci li professeur Ndiack Fall wax léegi, parce que mu ngi doon wax ni procès criminel bu.